Trésor. Dinañ ci dikkaat bu baax ak Demba Thioune, mais tout d'abord dañuy door ak convocation bu Diégui Diop. Diégui Diop woowuloon nañ ko, waaye moom tamit wooluwaat nañ ko fi nga xamante ne ni moo di DIC ngir mu leeral 30 millions yi nga xam ne ñu ngi koy toppaat ginnaaw benn audit interne bi ñu def ci direction bi mu jiite woon. Thioune, mu mel ni beneen nouvelle convocation jëm ci Diégui Diop. Naan sax dañ ko libéré woon ngir mu xaar ne rek heure bu ñu ko soxlaa dinañ ko woowaat.
Waaw, moom kenn je pense bi mu mujjee dem, daa dem ñu woo ko, libéré ko sur convocation. Donc ñu libéré ko, mu tombé su ma juumulee début week-end. Ci début week-end boobu ñu ne ko sur convocation le lundi bi passé, le 7 su ma juumulee. La waroon ñëw, la waroon ñëwaat, mais lu tax demaatul bokk na ci enquête bi waa DIC di def, boo xamante ni dañ koy def concernant ay nit yu ñu jàpp ne moom ak soxna si dañ doon liggéey, te leen ay collaborateurs, ñenn ñi ay fournisseurs. Ñooñu lañ nekkoon di enquête. Léegi di leen enquête moo tax lundi demul, mais lundi la waroon dem à 10 heures. Donc jàpp na donc lundi, mardi, mercredi ba démb, loolu ci loolu lañ nekkoon. Donc tey la waroon delluwaat à 9 heures 30 minutes. Donc jamono ji, bu fekkente ni amul lu bees ci dossier bi, jamono ji mu ngi ci DIC bi. Li koy toppee, wax nga ko sànq, mooy escroquerie portant sur des deniers publics, ñuy mbir moo xamante ni alalu réew mi la ñu jàpp ne daf ko génnee génnin boo xamante ni jaarul ci yoon bu mu jaar, wala bu mu ko génnee aussi kenn xamul fu mu jaar. Maanaam en tout cas selon rapport boobu, li xew mooy Diégui Diop lu toll ci 30 millions de francs CFA dépensé nañu ko en tout cas, te xamuñu fan la jaar. Donc loolu nekk lu curieux pour d'abord le parquet financier, mais aussi pour waa DIC. Loolu moo tax ñuy laaj ñi nga xamante ni ñoom la doon àndal di liggéey ak soxna soosu, tey ñu war koo waat certainement di ko laaj ci loolu. Léegi nag question bi ngay pose mooy: et après bu ñu leen woowee tey après, c'est-à-dire ndax dañu koy libérer sur convocation wala dañ koy def en position de garde à vue? De façon mun na nekk ñaar yëpp mun na nekk, tout dépend de lu muy teg ci table bi, tout dépend également li enquêteurs yi dégg wala gis ci li nga xamante ni bu ñu dégloo les collaborateurs ou les fournisseurs, lan lañ ñooñu, lan lañ leen wax, wala ndax ñooñu dañuy décharger soxna si. Bu dee dañ koy décharger, kooku amul benn problème, mun nañ ko bàyyi. Mais bu dee dañ koy charger, maanaam bu dee dañ koy wax, dañuy wax propos yoo xamante ni wax loo xamante ni day dugal soxna si, soxna soosi, su boobaa duñ ko mën a bàyyi. Li ciy topp rek mooy li ñuy tuddee la garde à vue.
Ci loolu Thioune, ñuy wax mbirum escroquerie, yaa ngi koy wax tout à l'heure, 30 millions. Tey jii bu fekkee ne ki ñu koy toppee dafa ñëw daal di nangu fay boobu lee xaalis, dafay acquitté wu ak li nga xamante ne ni moo di justice.
Waaw, dañ koy bàyyi parce que loolu des fois loolu la ñuy dee transigence. Transigence mooy par exemple nga dem yoon comme li Xaadim ba bëggoon def, dañ koy toppee lu toll ci 300 milliards, mu nangoo teg ci table bi 12 milliards. Donc kooku nga xamante ne moo la porte plainte, moom moo jàpp ne 12 milliards du dara par rapport ak ñu lay toppee. Mais ki la topp bu jàppee ne 12 milliards doy na, c'est-à-dire que da ngay jël engagement nga ne lii de yoreel naa la ko, lii laa yor, léegi dinaa la fay le reste pour tel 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 date, ngeen signé. Des fois la lay tuddee médiation pénale. Léegi nag loolu ci kanamu yoon lay amee. Léegi bu fekkente ne da nga nangoo reconnaître ne par exemple, puisqu'on est dans le cas de Diégui Diop, nga da nga na yoreel état 10 millions nga war ko fay. Suñ la nee léegi fayal wala nga dugg kaso, da ngay fay wala nga dugg kaso. Sinon boo fayulee di nga dugg kaso fay. Léegi nag fay bañ a dugg kaso, xam naa moo gën. Te léegi soo deful loolu, buñ la yóbbee, non seulement da ngay dugg kaso, mais di nga fay. Te loolu fay boobu ngay fay, loolu la ñu tuddee les amendes, amende bi ngay fay état. Et loolu sax mën nga fay sa loo musul xalaat, parce que di état dina, bu ñu la waxee amende yi, dañuy sóoraale préjudice bi nga teg état, tort bi nga ko teg. Parce que état dina am agent judiciaire de l' état, dina am ay avocat, temps boobu yëpp nga jël pour moom. Loolu dañ koy boole si, parce que c'est à la charge de ki nga xamante ni moom la ñuy topp. Léegi balaa caa yow lu gën si yow rek nga ci commissariat wala ci parquet bi, nga nangoo fay, comme ça ñu libéré la. Man am naa ci exemple boo xamante ne yàggul dara, sëñ soosu Ku am doole la ci réew mi, yore fii ay affaires yu bëri, mu yoreel waa soxna si presque 100 millions. Ñu jàpp ko, mu yoreel ko, mu desal ko 66 millions, mu teg ci table 10 millions, soxna si ne du ko laal. Lan lañ def? Dañ ko def retour de parquet deux fois, le troisième jour ñu yóbbu ko ci, mu ngi Rëbës jamono ji, lundi lañ koy àtte.
Mu ngi noonu, voilà, leer na ci alalu jàmm wala alalu réew mi. Kon moom ku yebu moytu ko. Saa Wolof, tey jii mu mel ni bëri na ñi nga xamante ne nii ñu ngi doon wax ci régime bi ñu génn ne wax nañu leen topp, war nañu leeral, mais ñu gis à chaque fois kaay Diégui Diop moom dafay teguwaat ci table ji.
Waaw, xam nga alal moom, liñ ci njëkk a wax, bu doon 50 000 sax nañ ko lijjanti ci ku ñu dénkoon. Xam nga dëgg la sax, xaalis bi lañ war a gën a yittewoo. Mais xaalis bi it ngir teg loo xam ne ëllëg tey ñii nga xam ne ñoo fi nekk. Xam nga Macky Sall da ne woon CREI pour ñële la, OFNAC pour ñun la. Te diiran lu mu fi nekk, man jàpp naa ne régime yi gën a jubati ci yi fi mas a jaar, régime Macky Sall la. Waaye gisoo kenn ku mu jàpp. Ku mu jàpp rek, ku ñu jàpp akas néew sax ba di ko woo, day fekk dañ ko jàpp loxo ci poos, te ña ko jàpp suñ leen teeloon a yëg duñ ko jàpp. Mën naa laa wax kaawu Bougazelli way yàqu naa. Mën naa la wax kaawu passeport bu kilifa génnee tey ba di ko nettali, damay wax ne Ami Collé Dieng ak kilifa, maanaam liñ def ku sës Macky Sall def ko, moo tax ñoom ñu baleen ak kii Ouleye Mané bi moo tax ñu baleen. Kilifa bu député Macky Sall yi duggul woon ci biir ba ñi xam leen, kilifa du bénéfice ñu bàyyi ko. Ouleye Mané ak Ami Collé Dieng, su kaa penda ba amul woon duñ génn. Kon da ngay gis ne Macky Sall amul benn, pourtant moo taxaw ne OFNAC pour ñun la, te pourtant am na ko fi OFNAC di woolu ci ñoñam, mu taxaw ne couleur OFNAC dafa yor couleur Pastef. Am ci ñoo xam ne sax bi ñuy dem, comme ku mel ni xale xaalis daf leen a dàq. Impunité boobu am, man dama jàpp ne bu ñuy topp yu mel nii day wane ne ah, Diégui Diop de 30 millions tax na ñu woolu ko ba mu fay. Kon boo fi sàccee 5 millions, 1 milliard a ci am. Loolu beneen la. Beneen bi nag muy xaalisu Sénégal la ñu war a taxaw ci recouvrer ko ba nga xam ne tey mooy dajalewaat ko fi mu nekk. Te li ci am solo mooy ñii dañuy téye ba téye fu wér doog a dem woowi la. Moo tax bu nit génnee, au lieu mu wax ci liñ ko woowee, xam nga bu la wóor dañ laa tooñ, ci liñ la tooñ ngay ñëw. Koo gis ñu woolu ko ci wàllu yoon muy ñëw di làkki daadaa di wax naan diw laa bëgg ak di wane affaire yooyu, xamal ne lañ ko wooloo da cay bëggut a wax. Loolu nag moo ci am solo ci mbir mi, di ñaan rek yoon dox liggéeyam, su génnee ñu bàyyi ko mu dem, parce que loolu la ñu soxla. Xaalis bi la ñuy topp, topp ñu nit ki. Xaj na yeneen pénalité am mënoon naa am, mais bu ñu xoolee nombre de personnes yi nga xam ne ñoo guux xaalisu jàmbur, xaalisu réew mi, nga war a taxaw ci ñu goqi ko, war nga xaw a jox confiance tuuti ñi nga xam ne ñoo am yëg-yëgu tàmbalee goqi, xaw leen a jox confiance tuuti, nga xam ne bu ñu goqee, président sax loolu la njëkk a wax, discours am bu njëkk loolu la. Prête-nom yi, képp koo xam ne ñëw nga ci, war nañoo xool sax lu ñu la mën a jox. Moo tax man gis naa ñu bari di wax même kaawu Lat Diop ak kële nu mu tuddati ba di ko wax. Dama jàpp ne ci suñu justice naam lii la ñuy wax, mais jot alalu Sénégal delloowaat ko ci réew mi, lépp lu mu jar ak lu mu war a def, loolu la ñu war a def. Moo tax ñi nga xam ne tey dañoo yëg ne ay prête-nom la wala dañ leen cee jàppale, ñooñu waruñu jox impression seen ñeneen morom yi que ne bu ngeen ko génnee yaag ñi ko sàcce yam. Loolu njuumte la. Moo tax ñiy woo état bi di ko xëcc ci loolu naan même waajee dañ koo war a tëj wala affaire yi, non rien compris. Te loolu yaakaar naa mooy li gën a efficace. Maa ngi xippi samay bët di xool après bu Diégui Diop génnaatee lu muy wax.
Voilà, mi ngi noonu, élément baax mu mel ni ku ñu woo ci ñi nga xamante ne ni ñoo di opposants yi, parce que Diégui à chaque fois ñu ngi koy woowaat, mais tout le temps moom mi ngi ñëwaat ci acharnement bi nga xamante ne ni jàpp nañ ne moom la.